Asalaamaaleykum mbooloo mi. Sëriñ bi nee na mi ngi sant mbooloo mi yëpp, di nuyu mbooloo mi yëpp.
Ci turu Serigne Saliou Touré.
Ci turu Serigne Saliou Touré.
Mu del di amaan mbégte tey jii.
Nee na muy dellu di amaat mbégte tey jii.
Te jëmmi Sëñ Xaadim ji.
Ci jëmmi Sëñ Xaadim mii.
Ak mbooloo mi mu àndal.
Ak mbooloo mi mu àndal yëpp.
Ci ni ñu taxawoo liggéey bi.
Ci ni mu taxawoo liggéey bi.
Seen yitte yëpp.
Jël seen yitte yëpp.
Seen liggéeyal sëriñ bi.
Fas yéene liggéeyal sëriñ bi.
Am yéene ju toll ni. Am yéene ju toll ni.
Am yéene ju toll ni.
Lépp lu sëriñ bi aajowoo.
Lépp lu sëriñ bi aajowoo.
Ñu taxaw ci ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee.
Mu taxaw ci ba sëriñ bi am ko ni mu ko bëggee.
Loolu dara jiituwu ci.
Loolu nag dara jiituwu ci.
Weer wi ñu nekk.
Weer wii ñu nekk.
Di weeru koor.
Di weeru koor.
Ànd ak njàng fulku bi.
Ànd ak jàng, ñuy jàng fulku bi.
War a teral gan ñi.
War a teral gan yi.
Ñi fi ñëw ñëpp.
Ñi fi ñëw ñëpp.
Ñu war leen teral.
Ñu war leen a teral.
Loolu lépp sëriñ bi moom la war.
Loolu yëpp sëñ Saliou Touré ci boppam la war.
Sëñ Xaadim ñëw tey jii.
Sëñ Xaadim ñëw tey jii.
Xam loolu.
Xam loolu.
Xaaru ca lenn.
Xaaru ca lenn.
Xaaru ca kenn it.
Xaaru ca kenn it.
Jëlal boppam mbir mi.
Jëlal boppam mbir mi.
Fas na ko yéene def ni ko sëñ bëgg.
Fas yéene ko def ni ko sëriñ bi bëggee.
Kon bii mooy ñetteelu yoon.
Kon nag bii mooy ñetteel bi yoon.
Bi ñu war ak léegi.
Bi ñu wooree ak léegi.
Bu ci nekk rek.
Te leer bu ci nekk rek.
Bu ci nekk rek.
Yoon wu ci nekk rek.
Bu ñu gàccal morom ji.
Bu ñëwee rek gàcceel moroomam.
Kon ñu ko sant bu baax.
Kon nag ñoo ngi koy sant bu baax.
Ni mu ko waxee woon rek.
Ni mu ko waxee woon rek.
Yéeneem daal.
Nee na yéeneem.
Kawe na lool lool lool.
Kawe na lool.
Waaye ne sëñ bi damay ko kattan.
Waaye yàlla na ko sëriñ bi gën a kattanal.
May ko fan ak fan gudd ak wér.
May ko fan wu gudd ak wér gu yaram. Xaadim ci liggéey bi.
Ñëw fii.
Ñëw fi.
Ànd si Assane Gueye mi.
Ànd ak sëriñ Assane Gueye.
Indi fi addi ji bari.
Indi addiye ju bari.
Ak ay teraanga.
Ak ay teranga.
Ñu leen sant.
Nee na ñu ngi leen di sant, sant gu wér.
Ci turu sëñ Saliou.
Ci turu sëñ Saliou Touré.
Di leen ñaanal.
Di leen ñaanal.
Sëriñ bi gis na lépp.
Sëriñ bi gis na lépp.
Mi ngi leen di ñaanal bu baax.
Nee na mi ngi leen di ñaanal bu baax.
Xam ne lu fi waay def.
Xam nañ ne lu fi waay def.
Jëmmi ñu nga ko defal.
Jëmmi sëñ Saliou Touré rek nga ko defal.
Ak jëmmi sëñ Touba.
Ak jëmmi sëriñ Touba.
Sëñ Cheikh.
Waaye sëñ Cheikh.
Sëñ baa ngi sant bu baax.
Nee na sëñ baa ngi leen di sant bu baax.
Ak sëñ Assane bu baax.
Yaa ak sëñ Assane bu baax.
Di leen ñaanal nag.
Te di leen ñaanal nag.
Yàlla yokk seen teraanga.
Yàlla yokk seen teranga.
Seen i xéewal.
Yokk seen i xéewal.
Yokk seen i man-man.
Yokk seen i man-man. Ci barke borom Touba. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Asalaamaaleykum soxna Fatima Zahra, maa ngi lay fay di la nuyu, du nuyu waa Thiès yëpp waaw.
Ayca Cheikh, tey ñu gis li nga xamante ne ni mooy programme bi ni mu tëddee. Est-ce que mën nga ñu ñëwalaat tuuti rek ci lan moo waral tey nga initier programme bi pour ñëw indi fii ay ndogu ci fulku bi?
Waaw Fatima, li ci jiitu mooy bisu sant la. Ñuy sant, ñuy santaat Yàlla bu baax, di julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba Khadim Rasoul, di rafetlu lii, ndax liñ ci jublu li ci ëpp du dara dul ay taalibe rek yu gis ni fulku bi dafa dem ba bokk ci calendrier Thiès. Ñu nekk nag ay ndaw ñu ne di yëngatu ci benn wàllu muy politique, jàpp ni action sociale yi ñu war a def ci weeru koor gi, Thiès au moins tey am na benn identité boo xam ne mën nañ ko wax muy fulku bi. Ñu jàpp ni action yooyu tey, ni ko Serigne Cheikh waxee sànq ci biir waxam, ni bépp gan gu fiy ñëw tey, yaakaar nañ ni ci yoon Serigne Saliou Touré moo la war a dalal, waaye moo la war a ndogal. Ñu gisit sëñ Xaadim jamonoonteeg ñun ci wàllu at, damay préciser bu baax, jamonoonteeg ñun ci wàllu at di ko def gannaaw bi ñu concerté woo ak suñu mag, suñu xarit Assane Gueye ak ñoom Modou Mbaye ñi, lu dul sant Yàlla ci xéewalim ñu defal, waaye santaat ko ci weeru koor gi, fekke giñ ko fekke ba war cee mën a participer. Loolu rek lañ ci jublu.
Am na solo comme ni ko ñëpp gisee nag, tout le monde ñu apprécier ko comme ni ma ko waxee tout à l'heure. Mais lan moo tax nga choisir ñi nga xam ne ñooy waa Thiès Debout du mouvement? Comme ni ma ko waxee, ils sont dynamiques, ils sont très actifs aussi dans l'arène politique. Lan moo tax tey nga choisir leen pour ñu ñëw accompagner la ci bés bi?
Le choix de Thiès Debout, ku mu jaaxal peut-être da nga dul xam suñuy relation, suñu diggante ak waa Thiès Debout. Dañoo toll woon ci benn période boo xam ne rek ku nekk da ngaa demoon uti ji, muy ci fi ñu jógee, mu doon ay élections yu particulières. Ñu nangul leen seen position, ñu nangul ñu suñu position, lépp nag nekk ci biir àndub nawle. Donc tey bu ñu demaatee, man en ma qualité de coordinateur des jeunes de Benno Bokk Yaakaar de la ville de Thiès, rafet na ñu dajalewaat njaboot gi yëpp, muy benn. Loolu mooy première chose. Waaye leneen li ci am solo mooy que tey ñu xam ne Thiès ñoo ko bokk, benn bopp la, kenn mënu ko xar ñaar.
Wax dëgg Yàlla, liggéey nañ liggéey bu am solo boo xamee ni ci biir Thiès. Man de namm naa tàllal leen loxo ñu ànd liggéey biir Thiès, liggéeyal mouvance présidentielle biir Thiès. Ndéem nag loolu am na, rafet na. Man bu ñu ma dénkee mission boo xamante ne dama war a fédérer ndawi Thiès, wax dëgg Yàlla dama ci war a ànd ak Thiès Debout, comme niñ ko defee woon suñu édition bi passé ci distribution de lunettes yi, don de lunettes yi ak lunetterie Fadilou ni ñu ko defee ak jeunesse Siggi jot na bu Ablaye Dieye. La preuve, démb Ablaye Dieye, président recevoir na ko, wanewaat ni ci njabootam la bokk. Kon tamit Thiès Debout, li ma leen wax rek, nañu ànd doon benn, parce que liggéey nañ nag Thiès lu tax ñu booye leen biir Thiès, bokk nañ ci. Te tey boo ko dee xool, lu ci bari ci ñoom, ils sont de la mouvance présidentielle. Donc ña ca bokk te nekk ca mouvance présidentielle, man dama leen tàllal loxo ñu ànd liggéey ngir son excellence le président de la République. Waaw, bis bi kawe na njort, waaye nag li may wax rek, ku mu jaaxal da ngaa xamul mbirum Serigne Touba. Serigne Touba tànki kanam la am. Te ñun de gëm nañu, leer nañu ni en dehors de toute obédience politique, en dehors de toute appartenance politique, ñun ay taalibe Serigne Touba yu wér lañ. Lim na nag sama tey ju ne day gàccal sama démb, waaye lii ñu gis fii ci bisub tey bi, ñun dey kawe na suñu njort. Day tax nag ñu gën a feddaliwaat suñu laxasaay, gën a doonaat ay taalibe. Bëgguñoo doon leneen lu dul taalibe. Waaw, ñun lu ñu mën a am ci àdduna, taalibe moo ñu ko gënal. Waaw, ndax bokk nañ te ci rare politiciens yi nga xamee ni am nañ signature. Lu ñu mën a publier ci àdduna, boo ko xoolee ci suuf, jërëjëfati Cheikh Saliou Mbacké lañ koy signifier. Loolu day wane ne àdduna da ngay gëm kenn, bëgg ñëpp. Waaw, parce que ku ma fekk tey ci kër maam El Hadj, xool ni ma Sëriñ Muniru boolee ci njabootam, bàcc sekk mi jege ko lool, nekk sama wet, xam ne suñu diggante sëriñ bi lu dëggu la. Loolu nag dañ koy sante suñu mag Assane Gueye, ndax daf ñu tijjil li ñuy wax mën a waaxu xam fa nga jëm a ko gën. Ñun yoon yañ doon jaar sax nekkate du woon yoon wa. Ñun yoon wii ñu teg, wax dëgg Yàlla, mooy dëggi-dëggi tawféex. Waaye dañoo fas yéene bis ni ki tey naal yi sëñ Xaadim naal dootu ci wéet, danañ ci ànd ak moom. Ndax li may wax, Serigne Saliou Touré day sagu diine, day sagu lislaam, waaye day sagu Thiès. Patrimoine la boo xam ne tey Thiès waa bu nekk, yaakaar naa ni boo wàccee ci kawlal war ngaa ñaan Serigne Saliou Touré yàgg fi loolu te wér. Donc loolu njabootam gi tey am nañu tawféexu jaxasoo ak ñoom. Ñu ngi koy dénkaat suñu bopp bu baax a baax, di gën a jaajuwaat, di gën a feddaliwaat suñu laxasaay, di gën a jàppaat kër gi. Ndax itam xëj na mën nañoo gis tey rek, waaye nag ca waajur yi la woon, waajur yi la woon ak kër gi. Nag bu ñu yegsee fii, dañuy gën a santaat Yàlla bu baax a baax, di ànd ak sëñ Xaadim ci liggéey bi nga xam ne sumb na ko, fas yéene koo liggéeyal sëriñ bi lépp ngir jot tawféexu Sëriñ Tuubaa. Xam ni mel ak xadra El Hadj Ahmad Baro, foofu suma kër la, man foofu laa yaroo, fa laa màggee, fa laa defee lépp. Le 29 incha Allah aussi dinañ ñëw ci xadra bi, ndogoondoo ak waa xadra bi, yóbbu suñu ziar sëriñ Muniru Njëgën dëtmal ci programme yi ñu dese, mooy hôpital régional, prison, maison d'arrêt et de correction bu Thiès ak xadra El Hadj Ahmad Baro. Dinañ fexe ba góorgóorlu ba fépp suñu ndaw nekk ci layatu xadra bi ren dañ lépp doon benn, lépp doon benn bis. Ñu dinañ fexe it ba suñu layatu xadra bi, fépp suñu ndaw nekk rek, danañ fa dem, danañ fa teew, lañ am ci suñu kàttan ñu jàppale la ci ngir bis bi mën a ñëw.
Donc rawatina nag ñun, particulièrement ñun waa kër maam Alaaj Mouhamed Ndiéguène, xam ne dafa am relation ak sunu maam, ñu xam ci lu bëri nag, loo xam ko moom moo wax ma fekkee. Kon nag mën naa wax ci moom lu bëri, waaye Cheikh daf ñëw dimbaliwaat. Dimbali gi mooy tey jii woo gim ñu woo pour que ñu ñëw tey jii jëmmal bisu Serigne Touba bi. Tey jii ku fi ñëw rek xam ni tey jii tey mbir am na fi. Waaw, ki ma taxaloon sànq, yaa xam maa ngi ko naan, yaa xam lii di ñaan bii brut la. Waaw, amul benn rax, dara raxu ko. Waaw, dara raxu ko. Képp koo xam ne am nga yëg-yëg, xam nga ni tey jii fulku bi tey beneen dimension la. Waaw, te sëriñ bi maa ngi dégg ci ay waxam mu ni bis bu ñëw rek gàcceel morom bisam. Waaw, loolu nag sunu frère Cheikh bu ñu dimbalee ñu bokk gis-gis. Waaw, bokk gis-gis lan def, ànd ànd nawle que comme moom ni mu ko waxee, di ko ñaanal moom it vraiment taxawaay bi mu am ci Thiès, Yàlla na ko Yàlla yeggale. Ñun tamit sunu taxawaay mooy askan bi rek moo ñu intéressé. Waaw, askan bi moom képp kuñ ci woo, ñun dinañ ñëw, ñun waa Thiès Debout, jëmmal la waaye jàppale la ngir jëm Yàlla, comme Cheikh ni mu koy defee. Donc di tamit nuyu jëwriñ yi fi nekk yëpp. Maa ngi àndoon ak presque gaa yëpp, ñi des bëri tan maa yaa xam ñoo fi nekk ak sëriñ Issa Sow kamu gaa yëpp. Daanaka tey ni mu doon bisu kii la sax, gaa yi bëri nekkuñu fi. Président Bassirou Sall bii ñëw déggante nañ. Donc du ñu def lu dul rek di jaab jëfal gaa yi fi teew yëpp, di ñaanal tamit sëñ Saliou Touré, waaw, mu yàgg fi loolu te wér, ndax ñun xam nañ suñu diggante Ak sunu wéyjur sëñ Muniru Njegéen mi xam tey mooy sunu sëriñ, ñun xam na diggante yi bëri, mu rafetloo ko loolu nag. Moo wax benn anecdote rek, xam naa ne fa laay sax tëjee, mooy hôpital Ahmed Sakhir Ndiéguène bii nga xam tey moom lañ tuddee El Hadj Mouhamed Ndiéguène. Ah, lu nekk doon na ci xew. Tey bu dul woon sëñ Saliou Touré, tey jii mën na ko tuddee keneen, waaye sëñ Saliou Touré moo ci dox, di ci def ay jéego, di jox ay jéego ni Thiès kii kenn du fi taxaw benn hôpital bu mag te du ko tuddee El Hadj Mouhamed Ndiéguène. Loolu baax mënta weesu loolu. Su ko neexoon tey muy te mu jox ko boppam wala mu xool keneen mu dugal ko fa, mais sëñ Saliou Touré loolu mu ñu defal, ñun mënuñu ko fay ci lu baax. Tey jii képp ku ñëw hôpital régional da nga gis ñu ni hôpital Ahmed Sakhir Ndiéguène. Mais loolu nag bu ko defalee sunu maam, ah, ñun tey jii war nañu fu ñu fekkee fu ñu koy gubalee, ñun kenn war ñu fa ëpp sunu say. Tey nag Cheikh dañoo dimbaliwaat ñu ñëwaat ci Thiès di, waaye ñëwee ci ñëwaayu waa kër El Hadj Ahmed Ndiéguène, ndax ñun fu ñu gis di nga gis sëñ Muniru suñu wet, wala fu sëñ bi toog ñu ngi ci ginnaawam. Kon sëñ Cheikh bu defee loolu, di jeune bu engagé, di jeune bu baax, jeune bu xam fi mu jëm, donc dañuy kontaanaat encore une fois. Cheikh, li nga bëgg yaa ko xam, donc yàlla na ko Yàlla defal. Ma bañ guddal, di gërëm jëwriñ yëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah, alhamdulilah. Di ñaanal tamit télé bi. Waaw, télé bi wax dëgg Yàlla ñoom it yombal ngeen lépp. Waaw, tax ngeen tey jii Thiès kenn wéetatul, te Thiès lii la ñu rafle woon. Maa ngi lancé appel tamit nañu tamit jàppale ñi, parce que ñoom la ñu am. Su ko defee mbir yi gën a dox, gën a baax, ku nekk sant si sa bopp. Maa ngi jégalu nag, bañ guddal rek. Ah, alhamdulilah, alhamdulilah, alhamdulilah.
Ayca bàcc, mais duñ la bàyyeegum nga dem, parce que am na question boo xam ne su ma la ko posé wul bu ne dinaa tooñ, ndax Cheikh ku ko xam-xam ne day yëngu ci politique naam, mais dañ ko xam aussi ci volet social, mu ci def lu am solo. Bi nga xamante ni programme bi tëddal nañ ko, ñu bëri nee nañ dafa am connotation politique. Tey waa Thiès Debout boole li leen neex ak li leen naqari, tëj gémmiñu ñooñu doon wax noonu, tey ñëw wane leen ni tey journée bi sociale rek moo leen tax a jóg ak diine ji. Tey ban message ngay lancé ñooñu?
Waaw, ñun alhamdulilah, xam nga Thiès kenn mënu ko xar, Thiès kenn mënu ko xar ñaari yoon. Cheikh, booy xool 2 mois ci ginnaaw, tey bokk ñu woon ay gis-gis. Tey nag am na ay gis, am na yoo xam nga tey ñoo ko bokkoon, mais mënuñu ko woon utiliser parce que dafa am lu nekkoon ci diggante bi. Mais loolu jeex na léegi. Cheikh nag lu mu ñu woo ci social, parce que Thiès Debout, gars yi dañoo defee rek ni Thiès Debout xeex rek la. Pourtant non, Thiès Debout am na tey centre social. Soo fa demee, ñu ngi fay tabax ay douche, di fa tabax ay rampe yoo xam ne tey jii handicapé yi bu ñëwee dañ fay mën a jàll te du ñu am benn problème. Thiès Debout day jënd ay ordonnance, Thiès Debout day def social bu baax a baax. Donc Cheikh mi moom xam na tey jii lépp lu ñu mënti nekk tey wala lépp lu mu ñu woo ci pour Thiès wala pour social, Thiès Debout day ñëw ànd ci ak moom. Ñun nag ay mag lan yoo xam ne tey du ñu ay gone kenn, du ñu tamit ay tamit kilifa lañ. Cheikh lii mu ñu woo nii, ñun xam nañ ni keneen ko du Cheikh sax, buñ ci woowee dañuy ñëw jàppale la ngir askanu Thiès. Waaw, wax dëgg Yàlla.
Waaw, dafa am loo xam ni dañ koo bëgg a leeral, mooy fulku bi. Sëñ Saliou Touré moo wax ni fii ku fi ñëw loo fi ñaan sa aajo faju. Ñun nag durant ñun dañoo bokk comité, commission culte lañ bokk fii, ci ñiy dox ci lépp lu jëm ci wàllu njàngum kuréel yi. Boobaak tey tardé wuñ ko, gis nañ fi ku ne ñëw fi nag, mais ñëwu Cheikh Ndoye bi dafa spécial, ndax dafa ñëw indaale jëfam ba pare wane ni fi la bokk, ànd ak waa Thiès Debout, wane taxawaayam. Du ñun ñoo ngi koy soog a xam, xam nañ ko ci liggéey bu am solo bu muy liggéey en tant que jeune, am lu mu signifié ci dëkk bi nag. Mais boo xoolee taxawaayam bi tey, dafa am lu mu wane. Dafa ñëw ni man ci kër gi laa bokk. Ki mu àndal, ñi mu àndal ñëpp fi mu toll nii, am na ñoo xam ne buñ dikkaan boo leen xaarloo ndogu, xaj na buñ ndogoo dem, waaye lii mu wane, toog ñu ni ko da ngay ndogu ba xaar ñu tegal la xéewal, mu ànd ak ñëpp, yàkkamtiwul, demul, loolu mooy wane ni fi la bokk. Loolu itam jaaxaluñu, ndax dégg nañ turam, xam nañ taxawaayam, ba pare xam nañ ay responsabilités yi ñu ko jox. Mu ànd ak ñoom Assane ak gars yi nga xamante ni xam nañ boo waxee kër maam El Hadj Ndiéguène, loolu ñun mën nañ cee wax. Dem nañ sëñ Muniru, mu ni ñu sëñ Saliou Touré li mu ko bu relation amee entre Mouride ak kër maam El Hadj ci xalif général, sëñ Saliou Touré moo ko dox. Kon yow boo dikkee fii, yow it sa kër nga ñëw. Ñun daal dañ koy ñaanal Cheikh Ndoye, dañ koy ñaanal li ko ni ko sëñ Cheikh waxee, mooy tawu sëriñ bi, mooy tànkam, mooy loxoom fi mu toll nii. Waaye lim ko ñaanal ñaanu yéene la, nee na ko li nga bëgg yaa ko xam, Yàlla na ko Yàlla defal. Taxawaayam bi ñun dañ koo gën a jàppaat. Am nañ luñ am nañ, amoon nañ relation, waaye tey gën na ko yokk, ndax wane na ni moom kër sëñ Saliou Touré am na fi cër.
Ñëw yëkkati dooleem, ànd ak ay nitam, ñëw wane ni bis bi dañ cee bokk. Fulku bi it nga xamante ni ku nekk Thiès war ngaa xam ni am na dimension bu mu toll, nga ñëw bokk ak ñun ñëpp. Ñun dañ lay sant ci turu Sëñ Xaadim mi nga xam ni moo ko dalal fii, moom it muy jàmbaar bi nga waxee sànq ni fas yéene nga ànd ak moom, ànd nga ak jàmbaar koo xamante ni dafa ni moom maanaam lépp lu nit di warul sëriñam ci weeru koor, togg ay ndogu di ko def. Nee na moom day jël turu doomu Sëñ Saliou Touré gi teg ko ne la doon taalibe, fas yéene maanaam chaque semaine mu togg ay ndogu di ko indi. Kon boo àndee ak moom ci loolu, ànd nga ak moom ci lu far, ndax sëñ bi ku fonkoon ndogu yi la, ndax daa am ay gani boppam yoo xam ni moo leen daan bëgg a berndeel boppam, daan togglu ndogu, te ku indi mu ni nañ ko téye ndax dafa am sama gan yu ma koy jox. Sëñ Xaadim nag bu doxee loolu day mel ni mi ngi ci li sëriñ bi bëgg. Boo ko àndee ak moom nag, yéen a ngi ci biir tawféex googu. Ñu ngi lay ñaanal suñ borom dëgëral la, suñ borom may la kattan ak ñi nga àndal ñëpp, ba lépp loo yéene ci Thiès rek nga am ci lu kawe sa njort. Loolu lañ ci doon àddu. Jërëjëf.